Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma nettali loo xam ni jëfi ndaw la, jëfi ndaw. Bàyyi na ndongo daara boo xam ne dana ci jaar, man ak sama ay doomi baay, man ak ñoom, ak ñoom ñuy juróom, ak ñoom ñeent ñuy juróom. Sama baay doonoon ku dëddu, ku dëddu caaxaan, ku ñàkk caaxaan, doon ku dëggu. Xam naa ni danaa mën a seere ci moom ndax bokk gin bokk lislaam ak yoon wee tax murite lool, bëgg sëñ bi, di ab Baay Faal, waaye di ko naqari deet, naqari deet tam àgg na ci daara ko wax ni ko baay teg doo yóbbu daara. Ñun ñëpp dañuy ñëw ba ñu ko baay fi mu toll doon yóbbu daara, mu ne yéen du ma leen yóbbu daara, maa leen yaral sama bopp. Kër gaa raw daara, nga xam ni kër ga musique sax dis ko fa déglu. Te ni mu doon yaree nit moom demoon nañ ba yaakaar dañoo bëggul sax, wax naan ah man de sama baay dañoo bañ, kenn ku ne naan damaa bañ. Ndek boobu day bañ àddina yàquñu rek. Daanaka télé variété yi ak xawaare yi yooyu doo ko seetaan. Dem nañ jël seen téere jàng loolu rek, jàng suba fajar, jàng ngoon gi xasida, kuréel xasida, guddi gi itam ñu jàngaat timis gi maanaam. Noonu daal la nekkee. Di wax ni yéen dama leen a gorloowul, yettuloowuma leen, bayloowuma leen, taxanloowuma leen, dama leen a jàngloo. Ngañu ci njàng mi nga moo xam ni seetet amul noppalu, bare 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 du nangu nga jaar. Léegi nag waaw, jaajëfati. Bañ gi bañ wax lu dul dëgg ak yooyu moom yooyu kiibaar la, da ci àgg ci dayo. Waaye woo la nga wuyoo ci néegu jigéen ñi rek, comme woo la nga wuyoo sa néegu yaay, bu ne la diw nga wuyoo sa néegu yaay, cam looy def ci néegu jigéen ñi. Yàlla sunu moom dolli yërmandeem. Seet tet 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 bañ boosóor, fonk garab nag. Waaw, léegi nag daa am bis xumbal yi nga xam ne ni mu ko daan naqaroo mooy rajo korosé yi, xam naa ñu bari duñ ko xam, ak ay xeetu wàcce baas lambada yooyu, xeetu yooyu suñu jamono ngi dox. Xumbal yooyu, fuural yi yooyu moom sa yoon daw ci ji ma nekk moom, ndax xam nga sa naqari na deret, te yaakaar naa sax amoon na lawaar weer, lawaar weer. Waaw, loolu moom buy jëflante yow da lay xamal ni da ngay tànnal leraw gi wala jaasi ji wala lawar weer gi wacc. Su ko dee ay mujjee wax ni ko man ah te maa moom loo ci xalaat rek sa xel dem mooy yat wi moom bis boo ko jëlee ba mu ne la tëddal moom faaw da ngay dégg jigéen ñi yuux ca biti rek ni dana ko rey. Leraw gi itam yaram yi fu ne dana fa marqué rek si bay géy. Léegi ngir bañ ñu tëy rek, léegi xumbal yi bañoon na ko ba daana wax naan diw borom kër gu sàggan la, day may xale yi di leen branché, di leen branché ci courant am ñuy musique, di ko wax kon naqarloo nga xam ni c'est ñun nag moom saa bu yooyu amee rek day moom du nekk sax di wax jànqi kër ga naan leen bu leen dem ak yooyu, ndax ñoom xam na ni moom ku dem mooy jënd sa bàmmeel, yooyu mooy duñ dem. Ñun ñi nag dafa am génn guddi goo xam ne yow toog ba yàgg rek Yàlla xiir ñu ci ñu nekk ci kenn ku ne ci néeg bi di jàng-jàngulu ba yàgg rek ñu tëj néeg bi, jaar ndànk ci fenêtre bi, tëb miir dem seetaani ji xumbal ba. Ngir daje ji kumpa rek ak jëfi ndaw ak loolu ni mu ko mën a naqaree ak li mu mën a jur, ñu dem seetaani ji. Ndekete yoo am na sunu benn moroom moo xam ni dédicace yi nii maye, nga xam ne da ngay dem dédicace, yaakaar naa 15 la woon, xaw ma 20. Soo ko mayee juróomi nit joxe 100, soo ko mayee 15 nit joxe 1500, bu dee 20 waaw, boo ko mayee nu mel noonu daal. Mbokk taalibe bi dooy bañ a tudd aw turam, mu jënd ab morso yaakaar naa sax morso ba damaa judd xàmmee laajte ko ñu ni dem la. Kii wax dëgg la, moom la ñaan. Su ma mënoon delloo si, su ma doonoon Jamil laay laay du dem, xaw ma su ma doonoon Jamil Fallu laay du dem. Kii man dëgg la.
Waaye sama baay dafa toog ci néeg bi ba yàgg rek mu dégg ñu naan morceau bii nag ñu ngi koy may, di lim tur yi. Sama tur nag laa ciy lim rek, du ma lim sama wala ma wala sama mag ji nga xam ne man ñoo seexoo ñun ñaar. Mu ne maa ngi koy may Matar Fall Gueye, di ko may Moustapha Gueye, lim ñun ñëpp ba mu àgg. Sama baay moom bi mu ko déggee ci ginnaaw bi ne bi mu ko déggee daal, ah déedéet, ñooñu sama njaboot, déedéet, tur yee fa daje rek xale yi te loolu ci bopp koñ bi la, te baaful yi day fort. Sama baay moom jàpp na ni ñii déedéet, ñii moom leen bàyyi war a waxal moom loolu bokk ci dem di seetaan xumbal moom sañ ñu ko. Léegi nag am na sunu ñaari mag yoo xam ne ñoonu mag, ñoom itam ñooy tëdd, ñoom ñu digg dédicace yi, ñu ni bëri jug ni ñoom di ñëw diw saa yi ñoom la de, ñu ni ñoom la. Ñu ñëw yër sunu néeg, ibbi fenêtre bi yër, gis ni newuñu fa. Man moom tiit naa xeetu tiitaange goo xam ne loolu yaakaar naa am na lu mu wàññi ci sama fit loo xam ne du mën a ñëwaat. Mooy sawaay tàggoowul bi mu ñuy may dédicace, tàggoowul, dafa jékki-jékki rek dije bi di ko di lim suñu tur yi. Sama naw gi ni tëxët, ma ni tey de moom xanaa mooy li ñuy wax wa yawma naqsin laylata naqsin, tey de mooy guddi ñàkk yaakaar dëgg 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 nag. Ñu ni ñogg rek fas yéene di ñibbisi, waaye bi ni ñibbisi daje nañoo sama ñaari mag yooyu, dem nañ kalaame nag sama baay ni ko baay baay ñoom Moussa Gueye ngi noonu ci xumbal ba ñu leen di may dédicace. Sama baay ne yéen de bis bu ngeen wax, bis li ngeen wax bu dul dëgg bu yóbboo ngeen dee, ndax man dégg naa tur yooyu waaye yaakaar naa ne du ñoom. Ku dëgër la woon nag, ne yaakaar naa ne du ñoom de. Ñu ne ko bàyyi ñoom la de, bàyyi ñoom la. Mu ne toog leen ma xoolal sama bopp, ñëw yër néeg ba gisuñu fa. Mu ne dem leen ngeen wool ma leen. Gaa yi dikki, waaye da am sama mag ji sax xorom, ñoom ñaar ñëpp sax dañoo sax xorom. Bi ñu gisee rek ñu naan ay waay waay wuy sama day waay, ay waay gaa yi tey ngeen dee waay. Man leen teenoo waxtaan ak yéen, di ngeen di dellu ni ko xale yi tëdd nañ, su ko defee ñun ñu jaar kër diw tëb ci miir bi kii. Gaa yi ni yii loolu bu loolu ñëwewuñ ko, ndax ñun bi mu ñu waxee sax ñun rek xaw nañoo kii ni jug leen foofu, ñooñ duñ def loolu. Waaw, ñooñu dañoo sañ a dem xumbal, moo tax ñun fi mu toll nii yéen ngeen ñëw rek mooy suñu jàmm, ndax nee bu dee waxuñu dëgg sax ñun daañ faagaagal. Ah, loolu de pexe amu ci. Sama baay yéene ji dafa ëpp ba na mu ko daan defee mooy di teg foofu ak leeraw ak yooyu. Keroog raakol la jël raakol. Am na sunu benn tànta ju baax joo xam ne sunu kër yi dafa sosaloo, waaye nee na man bi ma yëgee, bi ma déggee dóori ci guddi gi, damaa mujj ni ñogg sàngoo sama mbàjj ni ay waaye day leen rey te kenn ñëwu la atte, waa koñ bi yëpp a ngi dégg nag. Noog sama baay daa rek daa yaakaar dañuy dóor ba dañuy nodd rek. Waaw, loolu ay 23 heures rek la, waaye dóor yi pini ñu ne pini ñu nga xam ne amul dugg ci néeg de bu kenn tëdd, waaye saa bu jekkee ba ci guddi gi rek mu ñëwaat dóoraat ñu. Wuj nag waxaane rek liñ def nag moom jaru ko moom. Waaw, ba yàgg non guddi gu métti ci ñun la. Waaye ndeke yow booba la mu bëggoon rek mooy nu baax rek ndeysaan, ak bañ àddina këf ñu rek melal ko moom ni muy melal ku nu yarul. Booba loolu rek la bëggoon. Waaye kër ga quartier la, kër ga quartier la woon. Waaye nag loolu lépp nu ngi ciy sant bu baax, di ñaan sunu borom teral seral ab teraayam. Xam naa sama gars yi moom buñ gisee net li bi moom si ay retaan dañuy jàpp, waaye Maxtaar Fall moo ci yem rek laa tudd aw turam. Yal na Yàlla doolu yërmande bu baax a baax, di ñaanal sama doom yi baay yooyu gudd fan gu ànd ak wér ak xéewal ak mucc. Tey ñaan jub gi nga xam ne moom la defoon ci ñoom Yàlla na jàll ba ci seeni sët, barkeb Sëñ Tuubaa. Di ñaan itam ngeen ñaanal ko baax Sëriñ Modou Guèye Mouride Sadikh, ku jàmbaare woon ndeysaan. Waaw, yal na Yàlla saxal njàmbaar gi ci ak njabootam, barkeb Sëñ Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.